Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois jotaay làmb, tey nag ñu fii si Parcelle, ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci làmb, ndax ki ma seet si tey, mën naa wax ni tey làmb moom moo tax ñu xam ko. Moom tamit dafa def performance bu nice ci côté làmb. Gis nañ ren moom franchement moom dañ naan mbëri def nañ kii, mais moom tamit bokk na ci révélation yi, te yéen ñu ko laaj ndax ñoom tamit dañ ciy bokk. Mais nag Lamine di wax wax dëgg Yàlla, fan yi gis nañ ne taw bi, inondation yi nga xamante ni bari na, surtout nag ci banlieue bi. Si ñun laay wax, ñun ci banlieue bi, di ñaan Yàlla rek kër goo xamante ni rek, xam nga damaa xawta dégg olof, di ñaan Yàlla rek képp koo xamante ni rek kër goo xamante ni am na ndox, yal na Yàlla dindi lépp ci barke yonente bi. Bien vrai que ni nag wax dëgg Yàlla lii moom nawet moom taw moom ñëpp xam nañ ni xéewal la, mais tamit di wax nag ñun sonn nañ, surtout autorités yi nañ ñu jàppale suñu maman yi nga xamante ni ñu ngi ci biir kër yi di togg ci ndox yi. Gis nañ vidéo yi ak ñi nga xamante ni ñoo ci génn àdduna, di ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Di wax tamit parents yi ñu gën a vigilant ci li nga xamante ne moom moo ci xale yi, ndax gis nañ fan yi xale yi génn àdduna bari na, surtout ci inondation bi fan yi 3 jours yi, 4 jours yi. Tey nag ma seet si ki nga xamante ni moom mooy Sa Touba. Sa Touba nag kenn du ko présenté kenn, mën nañoo wax ni nekk na koo xamante ni sëriñ boo xamante ni da nga gis sëriñ day limité, moom mën nañu wax il est illimité, moom ñëpp lay liggéeyal. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu waxtaan ak tamit moom. Fan yi gis nañ ci safar, weeru safar lañ dugg, di ñaan Yàlla rek weer bi nekk weer bu gën si ñun ci barke yonent bi, dem bu baax a baax màggali ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, préparé li nga xamante ne moom mooy gàmmu Tiwaawan. Sa Touba, maa ngi.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñuy sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant suñuy waajur bu baax a baax, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér, ak mboolem kilifa diine gu nekk ci réew mi. Ñu ngi leen koy ñaanal Yàlla suñu borom bi kàttanal leen, bàyyi leen fi, may leen wér, ba lépp luñ bëgg a liggéeyal Yàlla ak Rasulullaay suñu borom defal leen ko. Noonu lañ koy ñaanalee Cheikh Abdoul Karim Mbàkke borom Makarimal Axlaa. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi ba ci kanam kanam Mbàkke Bàlla. Di ko ñaanal maam Thierno borom daaru, di ko ñaanal sëriñ Amsatu borom jaalibatu, ak mboolem ku nekk ci njabootu sëñ Amsa rek, ak waa kër borom daaru yëpp. Di ko ñaanal itam sëñ Aliou Mbàkkeem sëriñ Fàllilu, ñu ngi ko koy ñaanal ak sëñ Mourtala Fàllilu ak doomam sëñ Ibrahima Mbàkke Mourtala, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Di ko ñaanal maam Thierno Mbàkkeem sëñ Aliou Mbàkke ak sëñ Modou Mbàkke. Di ko ñaanal itam wax dëgg Yàlla Baye Jili Mbàkke, suñu xarit, suñu sëriñ, suñu lépp, ak Cheikh Bousso Mbàkke le député. Ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax moom itam, Yàlla defal leen jàmm. Di nuyu waa Mbusoobe gépp, Baye Nourou Ndiaye, ñëpp rek, kilifa gu nekk Mbusoobe rek ñu ngi lay ziar. Wax dëgg Yàlla sëñ Abo Bousso, sëñ Jili, ñëpp rek ñu ngi leen di ziar, njabootu sëñ Mbàkke Bousso gépp ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Barke Sëriñ Saliou.
Xaadim Anta Seck ñu ngi koy nuyu bu baax moom, di ko ziar, fekk nañ ko fi mu nekk moom tamit nit ku baax koo xam te ne suñ nit la, xam làmb. Xam naa ne moom suñ ko jëlee interview moom àdduna dina waar, ndax wax na ma mbër bu ëpp defet ci mbër yi, wax na ma ko sànq, damaa sax tiit. Mais très rapidement, Sa Touba, gis nañ ni ren macha Allah mbër yi nga indi bari na, mën nañu wax ndax ci xayma moom ñi ñu gisul quoi, mais comme Mara bi ñu gis mu indi mbër yu bari, tey boo doon xayma ñaata mbër nga indi ren ci saison bi, ñaata victoire nga am ak ñaata défaite nga am?
Waaw, maa ngi santaat Serigne Saliou bu baax nag, ndax Yàlla rek moo mën. Dama koy faral di wax, lu waaye def mu sotti Yàlla la neex. Xañ na Sa Touba bi mu ñëwee ci làmb yàggul, mais bàyyi nañ ma xel ci làmb, te yaakaar naa ne bu ma dundutoon wane fi ay preuve wala dara kon duñ ma fi bàyyi xel. Mais nag lépp coobare suñu borom la. Saison ren bi am naa ci 75 combats, quatre personnes ñoo ci ñàkk seen làmb, ñu santewaat ko Yàlla.
75 combats.
75 combats la am ci saison bi.
Kon 71 victoire nga am, 4 défaites.
Billahi lazi laa ilaha illallah, ñi may dégg xam nañ. Suñ toogoon fii xam nga rafetul ngay jëflanteeg ay mbër, kenn ku ne nga naan diw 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 diw, waaye ñoom Sénégalais yi yor seen bët di xool.
Yaakaar naa xam nañ li may wax, ndax combat yi ma am fii ci Dakar ak yi ma am Kaolack ak yi ma am Diourbel, ñi may seetaan ñëpp dégg nañ ko. Am naa ci samay mbër yoo xamante ni saison bi bëri nañ ci ñii ay trois combats, ñii ay deux combats yu tegaloo. Xam nga, Yàlla suturaal nañu ci, may ñu ci ay ndam, ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax, di julliwaat ci yonent bi, di gërëmaat suñu borom, ndax lépp moom la. Dafa am loo xam ne Yàlla moo koy def ci nit. Dafa am ñoo xamante ni tey Yàlla moo leen di dimbale ba nga xam ne lépp lu ñu laal rek suñu borom da ciy def tawféex. Même buñ ci dee ñàkk sax, coow lu day bari. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg wala déet.
Dégg naa la bu baax.
Man su ma yóbboo mbër wala ma ñaanal mbër mu daanu sax, coow li day bari. Loolu Yàlla la, programme suñu borom la. Mais dama ciy sant Yàlla, ndax loolu dama koy bëgg, ndax bëgguma naa ko. Métier mi bëgg naa di ci am ay tolof tolof, kenn ñaanu ko Yàlla, mais bëgg naa itam suñu borom damay nangu mu may teg ay nattu, parce que ñu ma ëppoon maqaama, àdduna yëpp topp seen ginnaaw, ñëpp jox leen bopp, ñoom la Yàlla doon teg nattu, waxuma laa ñun. 75 combats bu la ko Yàlla cëralee ci benn saison, Ndeye Mbacke, nga am ci 71 victoire, ñàkk ci 4, loolu sant Yàlla.
Macha Allah, résultat positif.
Billahi lazi laa ilaha illallah, barki Serigne Saliou mi nga xam ne góoma ku dul moom, lii ma lay wax nii moo nekk.
Macha Allah.
Parce que kenn ku ne ni ngay defee sa bilan, ni ngay xamee ñaata mbër ñoo ñëw sa ci yow, ak mbër bu ne ñi ngay xamee ñaata combat nga bëree ci saison bi. Ñu nit noonu la ñuy xoolee pour luñ manqué woon ñu mën ko remplir. Noonu la ñu xoolee ñaata combat lañ am ci saison bi. Yàlla dimbale nañu ci, ñu nekk ci ba li ñu bëggoon lépp Yàlla defal nañu ko. Mooy ñi ci ëpp doole yaakaaroon ñu tey, Yàlla defal na leen ndam ci liñ doon wut. Kon loolu dañ koy santewaat Yàlla bu baax a baax. Li tax ma ne damay bëgg natt yooyu di ma dal léeg-léeg, ndax bëgguma naagu. Gis nga doomu aadama bu fekkee saa yoo ñëwee rek, loo def rek mu am rek, loo def rek mu am, da nga dem ba yëg sa bopp. Te ñun ay nit lañ, te doomu aadama dafa gaaw a yëg boppam. Da ngay dem ba yóbbu sa bopp ci place suñu borom. Te chaque jour samay interview yëpp xool ko, dama naan Yàlla moo mën a wane lu weex ba ñëpp gis ko, mu def ko mu ñuul kukk. Yàlla rek la. Ndeye Mbacke, lu waaye def mu sotti, Yàlla la neex. Man sama àdduna dama koy wax, benn star laa am sama àdduna, muy Serigne Saliou. Dara yéemu ma, dara jaaxaluma, ku yori million ak ku yori dërëm laa yemale. Man sëriñ bi rek. Loolu Yàlla moo ma ko nattoo, def ko ci man, mënuma ci dara. Sénégalais yi nañ comprendre benn affaire, nañ xam ne Sa Touba dëkkul Burkina, dëkkul Gambie, dëkkul Côte d'Ivoire, Sénégal gii la dëkk, doomu Sénégalais la. Te nekkalu ma fi pour kenn, dama fi nekk pour population bi. Ci li may yëngu man, billaahi wallahi taalaahi, lamb ci gën a tuuti. La preuve, bi nga toogee léegi fii, dégg nga ku may woo téléphone, nga xam ne ba ñuy xamante du tey, boobu yëpp newul ci man. Te bi ko Yàlla tegee ay jafe-jafe, ay nattu, ba mu jaaxle ci fu ne mu dem ci hôpital, maa ko wol sama bopp, mu ñëw, ma saafaraal ko ko ba mu dañ. Yaa dégg mu koy waxal boppam, di am leneen lu may defloo, di ma ci sarxu ci sa kanam. Am na loo xam ne li may wax chaque jour rek, Yàlla rek moo fi nekk.
Dëgg la ba tey. Kon li nga wax léegi, nee nga lii nga def nu mu tudd 75 combats, am 4 défaites, li ci des yëpp 71 victoire, mu nekk loo xamante ni macha Allah, résultat bu positif la. Mais tey Sa Touba, ñu gis ni am na mara yoo xamante ni dañuy liggéey ci làmb, mais peut-être liñ leen di wane bariwul, wala liñ leen di kii. Gis nañu sa tur, macha Allah, boo nee Sa Touba automatiquement rek ñëpp ne sëriñu Modou Lo. Ñu dem ba benn instant boo xamante ne gis nañ ni Sa Touba léegi ñëpp lay ñaanal, ñëpp lay ñaanal. Boobu nan la demee? Parce que da ngay gis diw ñu ne sëriñu diw la, sëriñu, mais yow da ngay ñaanal mbaru Géejawaay, mbaru Pikine, mbaru Parcelles, mbër ñëpp. Mën nañu wax ne ku ñëw rek jëflante ak sa loolu nan lay demee? Ndax am na ñoom dañuy focaliser wu ci kenn, mais gis nañ ni yow macha Allah ñëpp ngay liggéeyal. Noonu lu mu demee?
Xam nga tey chaque jour dama koy wax, Modou Lo moom la Yàlla may loo xam ne lu waay wax rek tuddaale ko ci. Mais dama koy faral di wax, ji nga Modou Lo mosuma ko ñaanal ci kombaam. Dama la koy wax parce que Modou Lo combat mi mujj a bëre boobu Yàlla defagul lii ci man.
Benn combat muy combat ak Eumeu Sène bu mujj bi. Jamono yooyu tomb na, tombe na may sentir lii ci man, mais ñemewu ma. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg wala déet.
Dégg naa la bu baax.
Ñemewu ma 100%. Làmb jooju sax, bu ngeen seetaanee ci YouTube bi, jënd naa wax benn sortie ci open press ba, ma ne leen combat bee passé Eumeu Sène beeke la yoroon, mais bii di ñëw bu ngeen yeexee tuuti corbillard moo ko fiy jëlee. Bu ngeen seetaanee ci YouTube bi da ngeen ko gis. Mais après dama ko wax ba pare tiit bi ma ñëwee tëdd. Mais chaque jour que je fais, suñu borom dafa ma doon wan ne ma carrément dañuy am ndam. Ma ciy sant Yàlla. Modou mosuma ko ngemb ci combat. Modou Lo daf ma yoroon biir këram. Dama bëgg nit ñi ñu déglu ma bu baax avant li yëpp di ñëw ci man. Sama benn baay bu ñuy wax Baye Diouf moo ko daan ñaanal, jaar ak moom fu bëri. Tuddee na yaayi Modou doom, tuddee xaritu Modou doom, muy Baye Diouf. Jël ma, dagg sama liggéey, dagg sama lépp, teg ma ci loxoy Modou. Modou yor ma këram, seex ak man lu bari. Kon du affaire ñaan laa seex ak Modou Lo, mais jegediwu ma ko ndax dañ maa jël dugal ma ci biir kër googu, ma nekk fa ba Modou doon roi des arènes.
Ok.
Kon loolu sant Yàlla la. Diiran bi ma nekk ak Modou Lo, Yàlla suturaal na ko ci, doon na roi des arènes. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla gën koo doole suturaal, gën koo sagal. Di nuyu waa kër gi yëpp, mère Ngone, di nuyu Tane Khoudia, Modou Gueye magam la, Ibuloo, waa kër ga bàyyi ma kenn, ak yaay Faal yi sëy ci kër ga, Awa Diouf, Aara Fall, Fat Kiné Badiane, Mati Thiam, mami, bàyyi ma kenn rek, ak sama rakk yi ne ci biir kër gi yëpp, ak sama mag yi ñoon antaloo seenawu kër gi. Dama fa nekkoon nekkoon bu rafet.
Ok, kon
Sama dara mosul manqué. Su ma musaani jënd sax dañ may may lekk.
Macha Allah.
Sama yére mosuma fay fóotkat, ñoo ma doon defal lépp. Kon du cadre ñaan laa seq ak Modou Lo. Dañ naan nag sëriñu Modou Lo bi, sëriñu Modou Lo bi. Bi lii ñëwee ci man, damaa dem ñibbi Touba, ndax bara ngaa jariñi jàmbur itam jariñ ñi nga dëkkal. Ma dem toog fu ma dëkk, sama biir koñ, di ca santaat Yàlla bu baax a baax. Sama waa koñ bi ma nekk ñoo ma gën a bëgg, ñoo ma gën a fonk.
Kon ba nga ñibbee Touba da nga doon essayer xool ba xam am na lu nekk ci yow wala?
Non, essayé wu ma, essayé wu ma de, damaa xam li ne ci man.
Ok.
Xam nga nit bu fekkee li nga yor wér na, jërul ngay dem fenn, toogal fi nga dëkk.
Ok.
Moo tax ma dem toog fi ma dëkk.
Ok.
Sama waa koñ bi ma fekk may wane ay preuve foofu, ñu gën maa respecté. Ku ci am sa mbokk itam, lu mu sori sori nga indil ma ko. Yàlla di ma dimbale ci ay nit yoo xam ne dañ daan sonn ci ay affaire rab di ko daanu, fu ne ñu dem fa, Yàlla dimbale ma ci ñu indi leen ñu bako. Am ay nit yoo xam ne dañ daan am problème mu am doom, suñu borom dimbale ma ci ñu indil ma leen, ma def ci ñaan, Yàlla may leen ko. Ñii ne ci ay jafe-jafe yu méttee métti métti, Yàlla may leen ko. Ba ci ñi nga xamante ni dañoo nekk ci yoonu Brésil bi, jógee Brésil di dem États-Unis.
Kon yooyu yëpp da nga ciy ñaan ay wàllu këyit ak yooyu yëpp da nga ciy ñaan.
Xam ne ñi jógee Brésil ñu ngi may dégg, ay ñu ku mel ne ñoon Abdou Fatah Seck, ñu ngi États-Unis. Sama estate gis nga ko, waa New York di ci wax. Benn taalibe Cheikh sama xarit, Brésil la jóge. Ku ñu wax Galayka Cheikh lay, samay nit yu bari yoo xamante ni bu ma ko doon lim fi la ñuy fanaan.
Ok, kon
Ñooñu moo get da leen doon fekk fi ñuy nekk di leen moom, ñi nga xam ne dañoo jógee Brésil dem États-Unis, moo get da leen doon fekk fi ñuy nekk di leen jëndal ay lekk, di leen jox, di leen jëndal ay vélo pour ñu liggéey ak affaire yooyu. Ñu ci bëri da leen doon defal lu mel noonu. Ñenn ñi itam ay bañkat lañ, dañ dem ñafeel seen bopp. Comprendre nga? Tey Yàlla dogal tey moo gën moomu relation bi ñu amee suñu diggante maa moom, ñuy déggante ba ma ko ci limal yenn booy, dana ma mu wax ma fi mu jaar ak booy di leen jëndal ay costume ak yëpp. Dama ci am ñu ma ci woo appel vidéo, appel à trois, maa ngi moom ak moo gét booy di confirmer waat lu mel noonu, dama expliquer. Te bëri na ci ñun ci jàpp doon leen téye ci camp bi, dama leen doon appal bis bi ñu leen di bàyyi.
Macha Allah.
Ñooy waxal seen bopp, message yaa ngi nii sama téléphone.
Macha Allah, am na solo. Sa Touba, kon diggante Modou Lo nekkoon avant muy nekk Mara. Ñu gis ne tey Modou Lo tey, bala ñoo ñëwaat ci yeneen bëri, tey Modou Lo bu doon bëreeg tey ku mënti bëreel, Sa Touba lan mooy position tey bu doon bëreeg supposons benn Ama Baldé wala benn Eumeu Sène, ñu fay ko xaalis, Modou fay kon donc ñoom kañ nga siy ñaanal?
Billaahi wallaahi wataalaahi, Barki yonenti Yàlla Muhammad, Modou Lo ku muy mën di bëreel ci àddina, ku muy mën di bëreel ci àddina, soo yoroon milliard di ma ko jox, du ma la ñaanal. Barki Alxuraan, man Modou xaaruma ko ci dara, xaaruma mu wax ma, xaaruma mu ne ma defal, xaaruma mu ne ma bul def. Lay tax ma bàyyi leen ci ñoom lay jóge, mais du jóge ci man, parce que dañ ma ko lebal. Te man it luñ ma ko lebal lebal it, maa ngi doon bay sama waar. Mooy lépp lu mu mës a ne suba ba ngoon jot, gis nañ ci Sa Touba. Lépp lu mu xewle, gis nañ ci Sa Touba. Kon man li ma waroon a def it maa ngi koy def, te tey laa ko gën a sàmm. Kóllëre googu tey laa ko gën a sàmm. Lépp lu mu ko def ci àdduna mu naqari ko, muy moom muy ku mu mën di doon, na ma ko jégal te Yàlla tax, ndax doomu aadama kese laa, nit matut. Mais dama bëgg Sénégalais yi xam ne li Yàlla def ci man du pour benn doomu aadama. Damay liggéey. Xam nga coow lee bari ñuy wax rek, mais wax dëgg Yàlla, nañ waxante dëgg. Ñaan laay def, Yàlla laay ñaan, ndax moo may ma bunt yoo xam ne mun na ma koo ñaan mu may ma. Kon tey lu mën a xew ci àdduna, bu ma nit yaakaaree ñëw ci man, dinaa ko ñaanal.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.